شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 27 ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru février ci atum 2025. 27 tey dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer, moo tax kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanu bés bi: maa ngi muslu ci waati Yàlla yu mat yi ci ayu lépp lu mu bind. A'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. A'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ki gën ci yéen mooy ki gën ci ak njabootam, te man maay ki gën ci sama njaboot. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xayrukum xayrukum li ahli wa ana xayrukum li ahli. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 6h11, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak benn, tisbaar 13h47, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, timis 19h16, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn, gee 20h27, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h26, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn, di so 19h12, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
لك التجائي مع
شكرت
ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.